Ñu ngi leen di nuyoo fii nga xamante ne nii mooy pencum Madina Fall. Buñ ko waxee nag xel dana dem ci mboolem kuy Baay Fall, buñ ko waxee xel dana dem ci lii nga xamante ni mooy gàmm gi nga xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp wala ñi si ëpp bokk fii la ñuy gàmm soo fii nga xamante ni mooy Thiès. Mbokk yi, Cheikh Ibra Fall en 1904 la fi ñëw, sëñ Mame Mbaye Lo mu baax mi dalal ko fii nii, këram gaa ngi nii nekk suñ ginnaaw, mu sanc fi, waajoon fi nag nekk fi gannaaw bi nga xamante ni nag sëriñ bi jox na ko ndigal ñëw fi nga xamante ni mooy Njaareem. Li mu fi def yëpp Cheikh Ibra Fall fii la doon dundalee li nga xamante ni mooy guddik jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ko sëriñ bi woowee nag mu def ba 1930 ak li nga xamante ni mooy xew-xew ba wuy jug boromam Cheikh Modou Moussa Fall. Gannaaw gi en 1932 mu dellu si nag ak njaboot gi di dundal fii nga xamante ni mooy Madina Fall li nga xamante ni moo di gàmm gi ba 1950 ba 54 kii nga xamante ni mooy Serigne Mor Talla Fall, sëñ Fallou Mbacke jox ko ndigal mu yeesalaat kër gi, waaye tuddee pàkk bii nag di fii nga xamante mooy Madina Fall, tur woowee Serigne Fallou Mbacke ko joxe. Gannaaw gi sëñ Mor Talla, sëñ Ablaye Fall Ndar gàmmoon na fi, waaye dellu na fi nga xam mooy Njaareem, ba tax na tey am na njabootam gi ñoo xamante ni ña nga Njaareem di fa gàmmoo. Loolu mooy explication bi. Waaye loolu it gannaaw moom sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane moom ñëpp xam nañ ni Kawsara gii la nekkoon sëñ Ablaye di fa dundal li nga xam mooy gàmmu ba ni mu nekkee Cheikh Ibra Fall tamit wéyal loolu. Sëñ Abdou Sakkoor Fall mi nga xamante ni nag pàkk bii di kër Cheikh Ibra Fall gii fi la ganee jamono, moom it fi la nekkoon doon ko dundal. Sëñ Modou Aminta Fall ñëw wéyal loolu, sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm wéyal loolu ba tey jii ki nga xamante ni nag mooy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ñu yàgg ànd ak moom li nga xamante ni mooy liggéey bi di liggéeyu gàmm gi, moom it fii la koy dundalee at mu jot. Nga xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi sëñ Ablaye ñëpp ngi fi wuy si nañ. Buñ tuddee sëñ Moussa Fall mi nga xamante ni mooy sëñ Mbacke Fall mi féete Thiès, tudd sëñ Cheikh Ngounda moom sëñ Saliou Fall Ngunda, tudd sëñ Assane mu borom digal, tudd ñi nga xamante ni nii mooy njaboot ji nga xamante ni mooy njaboot Cheikh Ibra Fall te nekk fii Thiès nag féete fi, tuddaale nañ ñëpp. Tey nag ñu fas yéene dem ci ñi nga xamante ni nag bi fi Cheikh Ibra Fall nekkee, wax naa leen sëñ Mame Mbaye Lo ko dalal, muy mag ñooñ nga xamante ni Cheikh Ibra Fall wax na ne bu doon kuy jeexal Seex Thiès lay jeexale, ndax lim fiy fal yi góor góor yooyu nag lañ fas yéene wër ñi nga xamante ne àndoon nañoo moom liggéey bu rëy bi. Sëñ Ablaye, fan ak fan lañ war a dem tey?
Jërëjëf sëñ Baye, comme ni nga ko waxee rek daanaka lépp leer na. Ñu ngi fii ci pàkk boo xam ne pàkk bu barkeel la. Cheikh Ibra Fall waxoon ne xasaa inu rahmati bunt bi Madina Fall la tim, wax ne ginaaruk njaboot fu mu gën a warul lay denc ay cuujam. Loolu moo waral ñu ngi ko limee rek ci mboolem njaboot gi di fi gàmmoo fii nga xamante ni mooy Thiès, di pàkk bu barkeel. Tey nag fas yéene nañoo dem fépp foo xamante ni Seex yi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñi ngi fa. Li ko tàmbalee ci kër sëñ Ablaye Yakhine Diop, dinañ dem tamit kër sëñ Mame Mbaye Lo, waaye dinañ dem tamit kër sëñ Ibra Thioune Samba Naar, waaye dinañ dem tamit ci kër sëñ Mame Matala Mbaye, waaye dinañ dem tamit ci kër yi nga xamante ni ñoom bokkoon nañu dëkkoon ak Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Thiès. Ñu ci ëpp sax bu ma juumul Cheikh Ibrahima Fall fii la leen defaree, ndax fii ci kër gi mag ñu bëree bëri fi lañ ne woon. Cheikh Ibrahima Fall sëñ Baye waatal ne fii ci Thiès foo teg sa tànk Maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon na fi tànkam. Kon loolu mu waxoon ne tamit sama jaarub aqiiqa dama fee réer te dinaa ko for. Loolu nag moo tax mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, seex seex njaboot geeg ñëpp, ba ci ki nga xam ne tey moo fi toog jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène Fall, di ñaan suñ borom doole ko fee yàggal wéral ko. Xam nga ne fii lay gàmmoo ci Thiès. Bi mu daam tàmbalee gàmmu, bi mu toogee ci di xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee gàmmu ba léegi mboolem njaboot gi yëpp di ko fekk si. Gis nga kër gi ni mel, gis nga penc mi ni mer, waaye sëñ Bay penc mi ak kër gi yëpp titre foncier la. Cheikh Ibrahima Fall xaalis la joxe woon, gaalu xaalis ngir ñu jëndal ko fii ba ca kanam na le. Biñ demee ba mu des, mu ne des na, ndax dafa bëggoon ñu wëraale xël ga. Ndax fii nii ci Thiès bokk na ci barab yi nga xamante Cheikh Fall nee na su ma doon góor yàlla guy jeexal Thiès laay jeexalee. Sëñ Moussa Ka nee na leeram ga wër ba ak si Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees, luy nit ku ñuul ak nit ku weex ku ney bawoo fa ngaay mexe. Loolu lañ fas yéenee tey jëlal leen ko tey, dugg ci biir ruqu-ruqaan yi, génne leen mag ñi ni ñuy gàmmoo ak Maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tàmbalee woon ci. Waaye sëñ Bay fii tamit guddi gàmmu fii la Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk ñaar ñuy nelaw, mu fëgg leen ak tànkam ne leen jug leen liggéey sëñ Bamba, bu ngeen demee ba seen bàmmeel nelaw.
Ba doyal loolu mi ngi ci waxtaan Murid Saadix bi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Baye Ndiaga Diouf Touba Toul moom la sëñ Modou Ablaye bind ci li nga xamante mooy waxtaanu Murid Sadikh, daat koy wax wax jooju Cheikh Rafal fekk leen ñu doon dallu. Waaye ni nga ko waxee, jaaroom bi daf ko fee réeroon. Sëñ Cheikh Al Mokhtar moom mi nga xam mooy porte parole waa kër sëñ Mame Mbaye Lo wax na ma daaw borom ngàcc ñëw na fii ne moom moo ko for, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni Thiès gii la xewee. Dañoo fas yéene tey ànd ak sëñ Ablaye mii, mag ñi nga xamante ne àndoon nañu ak Cheikh Ibra Fall te nekk fii Thiès, mu duy leen bañ fees dell ni ko Cheikh Moussa Ka waxee. Ñu dem séq ak ñoom ay waxtaan, séq ak ñoom seen diggante ak Cheikh Ibra Fall, séq ak ñoom seeni cosaan, waaye séq ak ñoom waxtaan ci naka lañ daan gàmmoo, waaye séq ak ñoom tamit ci may yi nga xamante ni sunu borom may na leen ko, jaarale ko si ñaari sang, seen sang yu baax yooyu muy Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Kon nañu àndandoo, ma ànd ak ki nga xamante ne mooy Seydina Omar ak Baye Ndongo Fall suñu caméraman, daal di dem wëri mag ñooñu, lépp loo xamante ni taataan nañ ko fa. Yéen ñi ñuy topp ñu àndandoo déglu loolu ba jëlee si li nga xam mooy njariñ. Kon bismillah, ñu daal di àndandoo daal di dem.
Waaw, ne la fee nga ma yebal ci Thiès te liggéey bi maam Cheikh Fall bi. Waaw, moom mu nekk fi, xam naa liggéey bi sëriñ bi gis na ko. Waaw, ndax lii sëñ bi jàkkaar lool ñaari bâtiment la yu mag, benn baa ngi nii am na salle bu mag ak ñeenti néeg, beneen baa nga nee sa gannaaw moom it am na salle ak lu toll noonu ci ay néeg ak mbaar mii ñu jàkkaar lool nga xam ne mooy salle bu mag bi nga doon toog. Waaw, loolu lépp ñoom taxaw nañ ko moom ak ñi ñu ko séqal, suñ Mamour Ndaw ngi nii toog ak alali maam Cheikh Rafal ñi ko séqal ñëpp. Mooy ba nga leen yebalee fii ak léegi moom keroog ba mu laajaatee ndigal sa ginnaaw koor ga ba mu ñëwee delluwaatul fenn, boobaak léegi mi ngi fi. Waaw, ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Fii nag moom nag gëm na ni moom liggéey bi du ci dara. Nee na yow mi ko liggéeyloo, yow yaa yebal si ñu ko ñu si jàpp ba mu mel ni mu mel. Ndax xawoon naa xat lool, waaye waxtu wu jaaxlee bu xelam demee ci lan ko waxoon rek, nee na day daal di am fu mu sukkandiku fu wér ba liggéey bi nee na lépp da koo tiim, waaye dara tegu ci boppam. Loola moo doon sababu mu ne moom tawfeex gi nga ko defal ci liggéey bii, moom daal bokk na ci lim lay sante ci bisu gàmmu bii, mooy lépp loo xam ne war na ci gàmmu gi moom mu sasoo ko moom alali maam Cheikh Fall ñu def ko. Bëgg ni yow boo ñëwee Fall doo fi def dara lu lu toog rek ñu di la siyaare nga ñaanal mbooloo mi, waaye ñoom sasoo nañ lépp luy wàllu xéewal lu jëm ci bis bi ñu taxawu ko ci ñetti fan yi nga xam ne moom mooy ñetti fan yi gàmmu gi. Loolaa doon sababu mu jëndoon ñu wutoon ñoom seen matuwaay yëpp, wut na juróom-ñetti nag, juróom-ñetti nag, waaw, juróom-ñetti nag yoo xam ne jébbal na ko Sëriñ Fallu Mbar mii ak sëñ Cheikh, ñoom ñu di ko taxaw. Nag yaa ngi fii ci wana yi, mboolem ndugg moo xamante ni bii moom la war a àndal, lu jëm ci diwlin ak ndugg mu war a àndal lépp it fàggu na ko. Muy ñetti fan yii daal ba ñeenti fan lépp luñ fiy togg sa fàggu nañ ndugg ma la koy def ba lépp yemb na. Àgg na ba ci ndox mu ñuy naan, àgg na ba ci liminaat bi, am na fi lu doy loo xamante ne ci mbooloo mi lu nu bari bari mën nu koo jeexal. Loolu lépp fàggu nañ ko andi ko fi. Waaw, booleeg taxawaay bu ma sëkk nag, ñoom ñëpp ñu àndandoo taxaw ci biir kër gi, fenn fu nekk ñu nekk fa ba dara du sooxe. Ñii nga sa waañ wa, ñii nga sa ndox ma, ñii nga sa leneen, ñi kenn ku ne yaa ngi def loo xam ne taxaw foo xam ne fii buggoo dara sooxe sa liggéey bi. Waaw, loolu nag la doon jébbale si mook alali maam Cheikh Fall ñi mu ko séqal. Soxna Jaañ Cissé ngi nii toog, moom it ànd koog ñoom. Soxna Jaalibatu Cissé, waaw, mi ngi nii toog, waaw, moom it, waaw, Jaaliba Cissé, waaw, mi ngi nii toog ànd ko ak ñoom. Waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog, waaw, Fall, waaw, taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne dara def si. Waaw, lépp nag ñoom sëñ Fallu mii dem na ba seere lépp ànd koog sëñ Cheikh mais ak ñoom njaboot bi yëpp rek dem nañ ba gis lépp, ñu jël ko lépp teg ko seeni loxo. Waaw, ñoom soxna Aminta ña nga sa waañ wa, ñoom it tàmbali nañ liggéey ba ña ngi koy taxawu taxawaay bu sell, mooy daal lépp ngi fi, lépp jag na. Waaw, sàkku nga ñaanal leen Fall. Waaw, ndax loolu dañ la koo sante rek ci tawfeex gi nga leen defal ci liggéeyu Cheikh Rafal bii nga leen digal. Ndax gannaaw fii kër maam Cheikh Rafal la, ñoom ñu am tawfeex nga sant leen nu defal fi maam Cheikh Rafal loo xam ne ba àddina tukki ku fi ñëw muy alali Cheikh Ibra xam ne ñoom ñii ñoo ko fi def, ñoo am tawfeex. Loola ñoom lott nañ ci di la sant, lu dul ni rek ñu yenul la li nga xam ne moom nga daa def lépp ci bis bii, ñu yenul la ko te am yéene lu ci topp lépp rek nga kàttanal leen ba lu ñëw ñoom ñu mën koo yenu rek.
Waaw, ndax lii seenu bëgg mooy yow doo def dara, ñoom nañuy def lépp rek. Waaw, mu ne nga ñaanal leen baax Fall, ñu ngi ko àndal ñëpp. Waaw, bari na nag ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax tabax bu toll nii boo ko gisee di nga xam ne alal ju bari dem na fi. Moom waxtu wu xëyee ci garab gii rek lay toog. Bari na ñoo xam ne dinañ egg fi moom, nga xam ne xaw nattablewul ni yaa leen fi yebal rek, ndax dinañ ñëw gis liggéey bi mu nekk, ñu jël seen alal ne ko nan nu ko defal ci liggéey Cheikh Ibra Fall bii, mu defal leen ko ci. Loola nag moom xam na ni loola yow a du kenn, yow la. Moo tax moom ak cantam mook alali Cheikh Ibra Fall ñoom lott nañ ci. Waaw, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, nga wér lool. Suñ borom téel nu sa fan wi ba bu si dara sikk, téel nu sa wér gi ba bu si dara sikk. Barki maam Cheikh Ibra Fall, barki sëñ Modou Fall Mbenda, ñu ngi koy ñaan si doole màggu bis bii. Waaw, yàlla na nga wér peleng, yàlla bu la dara dal, yàlla na nga fi yàgg ba foo bëgg a yóbbu yoon wi yàlla na nga ko fa yóbbu. Barki sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, barki sëñ Modou Mbenda. Waaw, lépp loolu rek mooy suñu bëgg, mooy seenu bëgg ñoom ñëpp. Waaw, njaboot gépp a ngi nii nag Fall sa kanam. Waaw, nee na alali Cheikh Ibra Fall day, nee na sant naa leen cant koo xamante ni gii nee na amul ab. Waaw, nee na li ngeen koy jëfal di ko jëfal Cheikh Ibra Fall, nee na loolu de sedd na ab xolam lool. Waaw, nee na bëgg na si lool, nee na liggéey bi rëy na lool, loola xam na ko te teg na si bëtam, gis na ko. Nee na liggéey bu toll noonu ku ko liggéeyal Cheikh Ibra Fall, nee na war nañ laa sant, war nañ laa gërëm, war nañ laa ñaanal. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Nee na xelam dal na si yéen it bu baax a baax, ndax xam ne xam ngeen ki ngeen di liggéeyal muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax kooku ku ko defal mu fay la. Nee na na seen xel dal bu baax, xam ne Cheikh Ibra Fall mi ngeen ko liggéeyal, nee na xolam sedd na si bu baax a baax, bëgg na si yéen, te it nangul na leen liggéey bi. Nee nag liggéey bi rëy na ba doy na kiimaan, waaye nee na loola Cheikh Ibra Fall mi ñu ko defal gis na ko, xam na ko te gis na ko. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Li seenu bëgg daal yàlla na ko suñu borom def. Ñun xam nañ bëgg bi mooy na fi yàgg te wér. Liggéey bi na ko taawu ba mu soob ko rek, ba mu ko bëggee rek, loolu rek mooy suñu bëgg. Ndax xam nañ ni moom liggéey bi bu yàggee te wér, lu nu bëgg ci Cheikh Ibra Fall rek daanu ko am. Waaw, daanu gis ba gis lu nu foogutoon ni loolu am na fi. Loola nag doy na sëkk na. Ku jëfal sa sëriñ, jëfal sa kilifa, mu nangul la jëf ja, xolam sedd sa, mu di ko seere ba ñëpp di ko dégg. Loolu wax dëgg yàlla am murit loolu rek lay sàkku, ab taalibe bi loolu rek lay sàkku, jëfal sëriñ bi mu nangul nu ko. Te loolu sëriñ bi def na ko, nangul na leen liggéey bii. Nee na xolam sedd na si. Képp ku si tàbbi si liggéey bii na xelam dal te xam ne ak nu mu sa tàbbee rek, donte yéene ju rafet la sa am, nu mu sa mën a tàbbee rek, na xam ne tàbbi na si mbégteem Cheikh Ibrahima Fall moomu. Te mbégteem moomu géeju xéewal la, géeju xéewal la goo xam ne kenn xamul fu mu yem. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Mi ngi lay ñaanal. Waaw, nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal. Waaw. Waaw. Amar Seck, sëriñ bi nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si yàlla moom. Waaw. Waaw, nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si yàlla, ndax di nga koy wax wax joo xam ne doy na kiimaan. Waaw. Waaw. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na mi ngi lay ñaanal. Waaw. Amar Seck nee na li nga yéene lépp yàlla na nga ko am, ndax li nga bëgg nee na lu baax rekk la. Nee na lu baax nag boo ko bëggee nee na faaw danga ko am. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Fall. Amar Seck, sëriñ bi nee na li nga bëgg danga ko am, ndax lu baax rek nga bëgg, te li nga bëgg ku ko bëgg danga ko am. Waaw, ñoom ñii ñëpp ay jàmbaar lañ sëñ bi, ay jàmbaar lañ lool. Ñun ku ñëw si kër gi ne tëll jàkkaarloog taax mi, na xam ne moom de xam na ni moom du si dara, moom ñi mu ko séqal moom xam na ni du si dara, lépp yow a. Ndax koo bëgg a liggéeyloo faaw da nga ko jox matuwaay, da nga ko téeñal, te yaa leen téeñal. Ndax génnuñu garab gii neexmaa gii si ëtt bi génnuñu ko ba lii nu fi def lépp yaa ko fi def. Ñoom xam nañ ni natteblu ni yaa ko fi def. Waaw, dañ la fee toogal rek di jëf, waaye xam nañ ni yaa ko fi def. Waaw, ñoom nag nee nañ amuñu ak bëgg, ñoom nee nañ genn bëgg lañ am, mooy nga yàgg fi te wér rek. Loolu rek mooy seen bëgg, soxla wuñ leneen ci àdduna. Nee na nanga fi yàgg na nga wér rek. Waaw, ñoom loo leen defal si aw yiw lu nu am si liggéey bii, nee na yàlla na ko suñu borom defal nu ko saw fan, yokkal leen ko, yokk ko si saw fan ak seen wér. Waaw, ñoom loolu rek mooy seenu bëgg, ñoom ñëpp nag loolu dañ see maase.
La ilaha Illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo. Nee na mi ngi leen di jottali ak cant. Nee na mi ngi leen di jottali ak ngërëm. Ah, nee na xam ngeen li ngeen doon ci kër gi. Nee na xam na li ngeen doon ci kër gi. Li ngeen ci représenté kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na xam na ko bu baax a baax. Nee na seen taxawaay biir xam na ko bu baax, ràññ na ko bu baax a baax. Waaw, nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Waaw, nee na kuy liggéey da ngaa bëgg a yokku. Nee na mi ngi ñaan yàlla na ngeen yokku, yàlla na ngeen yokku. Waaw, nee na lii seenu bëgg yàlla na ko suñ borom def. Yàlla leen yàlla musal te sàmm leen. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mu ñaan yàlla nañ fi teewaat nag nega ni déwén te ñun ñëpp nu yokku nag. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, nee na yëg na lépp nag. Nee na xolam sedd na si. Waaw, nee na dégg na ko bu baax te xam na ko. Ni ngeen ko waxee dégg na ko noonu. Nee na xolam sedd na si bu baax a baax. Jërëjëf Fall. Waaw, kon Fall nga ñaanal leen. Bisimilah. Waaw, wax leen amin. Amin Fall. Amin, amin Fall. Amin Fall. Amin, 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 amin Fall. Raayo leen. Jërëjëf Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Serigne Cheikh Bintou Fall ak njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall ñoo ñëwoon doon la siyaare si Fall. Ni nu baaxoo def rek ci bis bi nga xam ne mooy bisu gàmm, muy ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci seen jëwriñ ja, Yàlla na sa borom dolli ko ngërëm, muy Serigne Modou Abdoulaye Fall ibnu Sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Moom it mu jote woon ndigal, ci Serigne Modou Aminta Fall mi nga xam ne moo doonoon jëwriñam ja di magam, doonoon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu waxoon ko ne ko waxtu woo xam ne bisub gàmm bi jege si na, na nga ànd ak njaboot gii nga xam ne ñooy sama njaboot, nga ànd ak ñoom dem kees. Su ngeen demee toog sa wetu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja, taxaw fa liggéey bii muy ay ndekki ak i añ, yóbbul ma ko fa. Su ko defee man ma mën a féete fi nga xam ne mooy njaareem, nekkal ko fi. Taxawaay boobee ñu ànd kook, mu ànd kook ay wajuram, ànd kook rakkam si feggu ay wajuram, ba Yàlla dogal saa borom jaxase leen ak jëmmam ja. Ñoom it ñu wéyal loolee muy ndigal loo xam ne ba nu ci bëggee tàbbi danoo dellusiwaat ba fi jëmmi Cheikh Ibra Fall ji di yow Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, ñu nettali la li xewoon lépp, sàkkuwaat ndigal, nga joxoon leen ndigal daaw jéeg, ne leen ndigal la ngeen jële woon ci seen wajur wa sëñ Modou Ablaye, ndigal loolee maa ngi koy yeesal si yéen te di ko feddali. Taxawaay ba ngeen amoon na ngeen ko wéyal te ànd ko njaboot gépp, muy rakk yi, muy doom yi, muy taalibe yi nga xam ne ñoo seq kër gi. Noonu ñu defoon daaw nag teew fii fi sa kanam taxawu liggéey boobee, noonu la Serigne Cheikh Bintu mii nga xam ne mooy jëwriñi kër sëñ Modou Ablaye Fall ànd ak ay rakkam yëpp ak taalibe yëpp nga xam ne seen yaakaar génnul kër gi, ñëw nañ barki démb fii ci Thiès ngir taxawu liggéey boobu, muy ñam yi nga xam ne dañ ko daa togg, muy jëm ci ay ndékki ak i añ, ñu daa ko indi di la ko jébbal yow miy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag moom lañ andi tey, moom ci boppam mu ñëw ànd ak ay rakkam, ànd ak magi taalibe yi, ànd ak mboolem murit yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bu maam Cheikh Ibra Fall bi, ñu ñëw di ko jébbale. Ma cin yi nag mu ngi toll ci fukki cin yoo xam ne yépp ay tufe la. Juróom-ñeent yi ñoo nekk ay tufe, benn bi di ganaar. Ñi nga xam ne ñooy ay rakkam muy sëriñ Jiili Kiné ak sëriñ Maam Cheikh Fall ak ñeneen ñi mu tudd ñëpp, kenn ku ci nekkit da ngaa sasoo woon ber sa xéwali bopp yoo xam ne da nga koo jaayante ak sëriñ Cheikh Bintu, teg ko ci loxoom, mu boole ko ci lii nga xam ne moo bàyyi ko ci waañu maam Cheikh Ibra Fall bi di sa waañu bopp wi, ñu andi jébbal la ko. Lenn li moo nekk nii ci kanamu sëriñ bi, moo nekk ci ndab yi, mooy ndab yi tege fi kanamu sëriñ bi. Leneen li ma nga fees mbana yi nga xam ne ci lañ ko def andi ko. Loolu nag ànd ak mbooleem lu mu war a àndal di ñam woo xam ne lépp day dugg ci teraanga ji nga xam ne xam baaxoon nañ koo xam, ñu di ko teral njabootu sëñ Touba ak njabootu Cheikh Ibra Fall, di ko teral jullit ñi ak taalibe yi ci bis bi nga xam ne moom Serigne Touba moo wax ni képp ku ci def sa alal donte ab dërëm la, mel nga nekk ku bokkoon sa ña doon xeex sa Badar, ña doon xeex sa xare yooyu nga xam ne sunu borom dig na leen pay goo xam ne gii dara tollut noona. Loolu yi nag mooy taxawaay bi nga xam ne ñoom gannaaw xam nañ ni amuñu lu dul yow, seenu jaayante, seenu bëgg dara génnu la si, moo waral ñu àndaat nii ñu defoon daaw, ñu yokk ko ren, ful ko, ñëw teew fii fi sa kanam. Moom Serigne Cheikh Bintu mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanamu njaboot gi, ni nga ko digale woon, mu uuf ay rakkam, ànd ak ñoom, boot taalibe yépp, ànd ak ñoom, jiitu seen kanam, ñëw teew fii fi sa kanam, yow muy wajuram, yow muy ab sëriñam, yow muy kilifaam, te déglu lu dul yow, mu ñëw yeesal pas-pasam.
Yeesal ak jaayanteem, yeesal ab liggéeyam si yow, moom njaboot gi mu àndal yépp mi ngi nii teew. Xam naa kàddu yi moom nam ko waxee kawe na lool Fall ba lépp mënu ma saa jaar, waaye lem solo mooy moom daal mi ngi nii. Moom daal nee na cërub doom soxlawu si dara, nee na daal ab taalibe bi rek la bëgg a doon, bëgg nga nangul ko ko, bëggin nga ñaanal ko ba mu am kattan goo xam ne gii waxtu wu ne day man di jëf, di la ko indi, di la ko jébbal, nga di ko nangul jëf ji. Moom nag lépp lu mu jëf, lam sa yéene, lam sa sàkku ak lam sa ñaan mooy nga yàgg fi te wér. Jataay bii muy jataay Cheikh Rafal bii nga yàgg téye liggéey bi ba saa bu la soobee. Waaye ñoom it nga ñaanal leen, waaye ñaanal taalibe yi nga xam ne lépp lu am si kër gi ñooma, fu kër gi àgg ñooma, lépp lu nu man taalibe yi lu fi nekk ñooma, nga ñaanal leen ba ñoom it ñoom kattan amuk wér te ami xéewal yoo xam ne waxtu wu sëriñ bi soxlaa wala waxtu wu nu soxlaa dem fi sëriñ bi danañ am matuwaay yi sëkk yu doy sëkk ngir mën a jëf loo xam ne dina méngoog lay bëgguk sëriñ ba. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne xam naa si ak tënk loolu la sëriñ Cheikh Bintu waxoon si turu njaboot gi mu àndal, ne naa ko jottali sëriñ bi. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp si turu sëriñ Amdi Fall mii toog di jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo si moom jëm si sëriñ Cheikh Bintu mii nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Modou Ablaye Fall ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal. Sëriñ Cheikh Bintu, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal. Sëriñ bi nee na gis na sab taxawaay, nee na gis na yitte gi nga am si moom, gis na yéene ji nga am si moom, gis na farlu gi ak dogu gi nga am si moom, gis na pësteef bi nga am si moom. Nee na xam na ko te mënee su koo natt. Nee na na nga yëg ni moom yëg na loolu bu baax a baax te xam na ko sa digg ak moom. Xam na li sa xol bii, xam na li siy daw, xam na lii sa bëgg. Nee na na la leer ni moom xolam sedd na si yow, bëgg na si yow, xolam sedd na si yow. Nee na jëf joo mës a jëf rek nangul na la ko, rawatina jëf jii nga jëf tey jii. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Wax na ni yàlla na nga gudd fan, wax na ni yàlla na nga wér, wax na ni loo yóotu yàlla na nga ko jot, yaag njaboot gi nga àndal yépp. Nee na nangul na la liggéey bii te xolam sedd na si bu baax a baax. Mi ngi lay ñaanal luy sa bëgg yàlla na ko suñ borom def. Taalib yi nga àndal liggéey bii nee na mi ngi leen di ñaanal ñu am kattan, xéewal yu ne gàññi ba waxtu woo soxlaa ñu teew sa kanam te teewee noo xam ne ni noona lay gënal. Nee na xolam sedd na si taxawaay bi, xolam sedd na si jëf ji. Nee na su la gisee rek bëgg na. Waaw, njaboot gi yëpp rek sëriñ bi yëg leen ni sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Waaw, mooy sa njabootu bopp gi ak ñi nga jaboote ñëpp rek. Waaw, nee na yàlla nañu fi teew na gën a déwén. Waaw, yàlla nañu fi teew na gën déwén. Yéen ngeen ñaan ko ñu teew fii, ngeen dellusiwaat fii fi kanamu sëriñ bi ak liggéey bu ëpp bii, fekk ko fi jébbal ko ko mu nangul leen ko. Barke maam Seera Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jëfal bu baax ni leen ko waxee woon léegi rek, fépp foo xamante ni ña àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall jamono yi muy nekk Thiès wala àndoon nañu ñoom feneen ñëw fii Thiès, Wala it ñu fekk ko Thiès, incha allah dañ fa dem wan leen la nga xamante ni mooy seenub liggéey lu jëm ci gàmm gi, waaye gën leen a leeral seenub diggante ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo ñu indi nag fii nga xamante ne ni mooy kër sëñ Abdoulaye Yakhine, ñu fekk fi ki nga xamante ni mooy soxna Saybatu di xalifaam, fas yéene séq ak moom li nga xamante ni mooy waxtaan, ànd ak ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulaye Ndaw, waaye ak koo xamante ni nag boole nañu ak moom ku yor kàddu kër gi, ñu indil ñu ay leeral si jëmm jooju nga xamante ni sëñ Moussa Ka wax na ni si marché Cheikh Ibrahima Fall na ko yaa tax ba Abdoulaye Yakhine làmmi ndigal far na ko upp la gaa yi xiiroo moo ko xab tabax nay kër di joxe. Loolu la leen fas yéene wan, dañ leen bàyyi sëñ Ablaye ñu daal di tàbbi ci kër gi mu waxtaan ak soxna si incha allah sëñ Ablaye, waaye képp kum la boole rek ci liggéey bi ngir nit ñi gën a xam kan mooy Cheikh Ibra Fall ak ñam àndaloon fii Thiès, incha allah ñu wan leen ko. Jaa ngeen jëf, kon bisimilah sëñ Ablaye.
Ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci pencum sëñ Ablaye Yakhine, fekk fii ki nga xam ne mooy xalifaam di soxna Saybata, mu boole ñoo ki nga xam ne moo ko yoral kàddu gi ngir mu yëkkate ñu tuuti rek ay kàddu yu jëm ci jëmm jooju nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ko defar fii ci Thiès, comme niñ koy wëree ci mboole buntu kër yi ci gàmmu gi, nan lañ doon dundalee gàmmu ak kan mooy Sëñ Ablaye Yakhine, ak lan lañ ñu mën a wax tuuti rek ci ay jëfam ak li nga xamante ni tax na tey ñëpp dëgmal si ko muy Yakhine ji.
Ñëw ngeen si nag barab bu mucc ayib, barab boo xam ni wàccuwaayam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, wàccuwaayam si lislaam ak si yoonu murit nekk na lu màgg lool, ndax jëmm ji fi nekk di Mouhamadou Abdoulahi li Yaqinul Mubarak. May faral di wax ni li yoonu murit di yaatu yaatu, ku mel ni sëriñ bi ak Cheikh Ibra gis nañu loolu ñu tuddee seeni askan, waaye yoonu murit tam gis na loolu ñu tuddee seeni waajur. Bu sama borom dogalee nag ba nga ñëw si jëmm ju tedd ji, doo gis ay waajuram, doo gis mbokkam. Waxoon na ba keroog àdduna ji tukki du yàgg yàgg yàgg, nee na ba kenn ñëw fii wax ni man ak moom ñoo bokk. Waaw, daal ni Abdou Faqat. Waaye su fekkoon dafa yemoon si loolu nag, kon dina ub bopp yu bëri. Si la leeral ni mi ngi bàyyi ko si sayir fu ñuy wax Ardul Ijaaz. Ardul Ijaaz tey soo ko doon natt mooy fii tey Arabie Saoudite, mooy lépp lu ëmb Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwaratu, jëmm ju tedd ji foofu la fekk baax. Si atum 1880 si la gën a jamono, si kanamu waajuram yu tedd ya di Abdullahi Chérif mooy waajuram bu góor, ak soxna Aminatu Zaqara mooy waajuram bu jigéen. Bi sa borom dafee mu gën a jamono nag, turu Muhammadu la indi, kon mooy wundu turam boobu ñu naan Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Ibnu Abdullahi. Gàmm gii nag da ci daan def lu nekk, xeetu berne bu nekk daan na ko ci def, waaye su guddi gàmm musa dem ba sori day génn daan ni sant Yàlla war na leen yéen ñi ànd ak man, sant Yàlla war na leen yéen ñi ànd ak man. Waaw, kon nag Yàlla nañ ko sama borom fayal bu baax. Kon di woo ñëpp nag si bis bu tedd bii nga xam ni incha allah dafa xat, waaye bu ñu Yàlla demee ba yóbbuñu si lii lépp dinañ ko saraa ba ñu gën a xam dëgg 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 kan mooy Seydina Ibrahim, kan mooy Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, kan mooy Cheikhul Khadim.
Dundal gi nga xam ne doon na ko dundal gàmm fii ci Thiès ak ni mu doon dundalee gàmm, ndax gis nañ say discours yu kii yu bëree ba ngay def ngay firi jës bu ci bisu gàmm dañ koy bàyyi xel. Waaw.
Sama borom moo yónnee ci man ndaw. Ndaw dikk na ma sa borom ne del jàng jës bu. Waaw, sa borom ne del jàng jës bu, moo tax ma di ko jàng.
Nu mu daan dundalee gàmm gi?
Mu ngi koy nuyu, lépp lu mu mën def ko, day def lu mu man ak lu mu mënut, lépp la yéene rek, lépp la ñu daan def, lépp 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 rek. Baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah daal moom lañ koy fanaane. Waaw, benn. Waaw, lu ñu man ci lu baax def ko.
Kon mbokk yi, ñoo ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci kër Soxna Saybata moom Serigne Abdoulaye Yakhine, ànd ak mbooleem équipe bi ngir ñëw fii ni ñuy dundalee gàmm gi ci mbooleem buntu kër yi mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax ci topp gi ngeen ñu topp boobu ak léegi. Ni leen ko waxee woon rek, noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen fépp foo xamante ni mag ma nga fa, koo xamante ni àndoon nag ak Cheikh Ibrahima Fall, rawatina Thiès gii Baye Fall di gàmmu, ñu dem fa jëlal leen ay waxtaan, jëlal leen ay kaddu ci xamle jëmm jooju, waaye xamle ak liggéeyam, xamle digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag moo ñu yabal ba tey fii nii nga xamante ni mooy kër sëñ Ibrahima Thioune Sàmmanaar, ñu toog ak ki nga xamante ni mooy xalifaam sëñ Mor Talla Thioune, waaye toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Thioune, moom kenn dootu ko présenté, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp saa su nekk ngir seq ak moom waxtaan woo xamante ni day jëm ci borom kër gi. Serigne Saliou, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp boobu ak léegi.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci ronu keppaaru Serigne Mor Talla Thioune Sambanaar, xalifa Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar, moom maam Cheikh Fall, moom borom Touba. Mu mel ni nag li arab yi wax ni li kulli maqaamin maqaal, bërëb bu ne ak waxtu wu ne lees ci war a waxtaanee. Te ku ne xam ne ni jamono jii ñi ngi ci rabiul awal, te ku wax rabiul awal rek wax bis bi nga xamante ni ci la yonente bi alayhi salaatu salaam gane àdduna. Te képp ku tudd yonente bi alayhi salaatu salaam di nga tudd jàmbaaram ja nga xamante ni bi mu jógee amul benn yitte lu may jéem a nekk surga yonente saa salaam, beesal li nga xamante ne la fi yonente bi bawoon, ba benn tur boo xamante ni gën na ko neex turin ko woowee weesuwul Abdul Xadim. Abdul Xadim di maqaama boo xamante ni dëgg dëgg bu ndee xool yonente bi alayhi salaam ci ay bëgg-bëggam, dëgg dëgg bu ndee xool yonente bi alayhi salaam ci ay mbubbam, waaye dëgg dëgg bu ndee xool yonente saa salaam ci ay leeram ak ci mbóotam, ca kookee ci nañ ko mën a gisee. Ndax nee na xidmatu xayril alamina adxalat asraaruhu fi kalkali fa daxalat. Liggéeyal naa yonente bi alayhi salaam liggéey boo xamante ni mboolem mbóot bu ko Yàlla jox rek jox na ma ko man yonente bi alayhi salaam. Kon mu mel ni Cheikhul Khadim moomee nga xamante ni moom moo ñu jàngal gàmm, moom moo ñu jàngal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom moo ñu jàngal sunna, moom moo ñu jàngal dëgg dëggi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nees ko war a toppee ngir jariñ ci moom. Ñun bu ñuy waxtaan ci yonente saa salaam ci moom la ñuy tàmbalee, ndax dañoo wax ni man arafa waliyan fa ka annama ahyaahu. Képp koo xamante ni xamle nga nit Yàlla mel nga ni yaa ngi koy dundal. Serigne Touba nag dundal gi mu dundal yonente bi alayhi salaam da koo dundal ci jàngale sunnaam, dundal ko ci mbëggeel, ci beesal li nga xamante ni tey moom moo dox digganteem ak moom ci buumu cofeel. Mu mel ni Serigne Touba li mu taalif jëmale ci yonente bi alayhi salaatu salaam àgg na ci ñu koy misaal gi 71 waaye ëpp na ko. Te loolu dara warula ko lu may cofeel gi nga xamante ne am na ko yonente saa salaam, waaye it tànn gi nga xamante ne moom la yonente bi alayhi salaam tànnoon ko ngir moom Cheikhul Khadim, mbóot yi nga xamante ni moom yonente saa salaam amee na ko, moom Cheikhul Khadim moom moo ko àttan, te loolu moom moo ko mën a téyel. Ndax nee na raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdallahi. Yonent bi alayhi salaam ci boppam moo sàkk ci suñu borom tabaaraka wa taala ni ko damaa bëgg Cheikhul Khadim mii mu nekk sama liggéeykat. Yonent bi nag xamam gi Yàlla, àggam gi Yàlla àgg na ci képp koo xamante ni tànn na ko rek, xam na ne yow la mu bëgg mën nga ko matale. Cheikhul Khadim bi mu ñëwee ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, sama benn yitte nekkul lu may beesal li nga xamante ni moom la fi yonent bi alayhi salaam bàyyi. Bëgg na yonent bi mbëggeel goo xamante ni wax na ni su fekkoon yonent saa salaam ci jamono muy dox, nee na du jël tànkam boobu ba ko mu koy teg ci suuf. Xaddi jaaltu lahu turaba naalihi yaa laytani laxadani min fadlihi. Nee na sama lex bi laa jël teg ko ci tànk ron tànk yonent saa salaam, yonent bi jàng joggi sama kaw lex, waaye du ma ko bàyyi muy teg tànkam ci suuf. Wax ni sakartu fii baxri mahabbati nabi, sakartu fii xamri mahabbati nabi. Ci Sëriñ Tuubaa nee na bëgg naa yonent bi mbëggeel goo xamante ni bu doon sàngara dama cee màndi ngir cofeel goo xamante ni ëpp na ma doole. Waaye nag su fekkoon géej la it man Seexul Xadim lab naa ci bëgg yonent bi alayhi salaam. Bëgg na ko mbëggeel goo xamante ni képp koo xamante ni jàpp nga nee na ni mbëggeel gi ma am ci yoon saa salaam am nga ko, yaa ngi nax sa bopp. Képp koo xamante ni jàpp nga ne liggéeyal bi nga xamante ni liggéeyal naa ko ak nga fa it, yaa ngi nax sa bopp. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an misli kulli xadim. Mbëggeel googu moo waral mu taalif ay xasaayit di xamale buntu yonent bi alayhi salaam, di xamale leeri yonent bi alayhi salaam, di xamale ay njariñ yonent bi alayhi salaam. Waaye bi mag ñi xamee loolu ci moom ci lan daw wuti ko, ndax xam na ni mooy buntu bi Yàlla bi. Cheikhul Khadim ñëw toog nekk taal bi nga xamante ni képp ku dugal sa matt ci moom rek mu wan la la nga xamante ni moom la Yàlla amee ci ngëneel, moom la yonent bi amee ci ngëneel. Maam Cheikh Fall mi nga xamante ni tey moom mooy kenn ki nga xamante ni ku mel ni moom ci ëttu Sëriñ Tuubaa gisuñu ko. Bi mu gisee taal boobu di tàkk ci la ñëw moom it mu jël ak matam daal dugal ca biir. Ndax wax na moom Cheikhul Khadim ni Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo ma jël def ma may buntam, te képp koo xamante ni bëgg nga àgg ci suñu borom di nga ñëw jaar ci man. Cheikhul Khadim bi mu xamee loolu Maam Cheikh Fall ñëw ànd ak moom ci ànd boobee, ànd ak moom ci liggéeyal ko, ànd ak moom ci topp ko, ànd ak moom ci tarbiyo ko, ànd ak moom ci mbëggeel, ànd ak moom ci xidma, ànd ak moom ci himma, ànd ak moom ci mboolem loo xam te ne ab taalibe day ànd ak moom diggante mu sëriñam, ba maam Cheikh Fall mujj di Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di moom. Ndax Sëriñ Tuubaa bu demee ba wax ni Cheikh Fall damaa teg fa ma Yàlla teg, loolu murid yi dañ cee war a xalaat. Ndax kuy xam Yàlla suñu borom tabaaraka taala bu demee ba ab jaam war a fekk ci xam-xamu bi Yàlla bay fekk ba Seexul Xadim naan maam Cheikh Fall fa ma Yàlla teg la ma teg, loolu kawe na. Kon day mel ni mbooti Sëriñ Tuubaa ak i leeri Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Fall ump ko. Kon baatin bi nga xamante ne dox na diggante ma Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, loolu day mel ni diggante taalibe bi sëriñ, waaye wees na ko. Xam googee nga xamante ne noonu la Cheikh Fall xam ci seedu Sëriñ Tuubaa ba ànd ak moom ngir mbootu yonente bi mu am, noonee la Cheikh Ibrahima Samb Naar mooy bi mu jógee di wut Yàlla ak yonente bi alayhi salaam, jaar ci ay nit Yàlla yu bëri yoo xamante ni nattoo na si diggante ak ñoom. Jaar na ci diggante Cheikh Issa Diène, am fa ab diir jóge fa. Bi nga xamante ni jamono boobu ci lay wër Sëriñ Tuubaa, fekk Sëriñ Tuubaa jamono boobu mi ngi ci exil bi, mu dem ba dajeek Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu dajee ak Cheikh Ibra, mu def li naan al ixtibaar baynal awliya. Ixtibaar baynal awliya moo nit Yàlla dafay natt boppam ci moroomu nit yàllam, xool ndax dëgg-dëgg mashahid yi nga xamante ni moom lay yóotu diggante ak borom, ndax ki muy jokkool mën na ko amee waaw wala déet. Bi nga demee ba ma xam na ni maam Cheikh Fall li mu bëgg ci borom am na ko, ci la jaayanteeg moom. Kon ma sëñ Maylo, li nga may laaj sànq ni ma lan moo ko booleeg Cheikh Fall, nee naa la dugalaale question bi ci biir ni moom li ko booleeg Cheikh Fall mooy jaayante ngir wër jëmmi borom gi tabaaraka wa taala. Ndax Cheikh Ibra Samb Naar bi mu gënee àdduna dafa indaale turam ci pooju ndeyjooram. Nee na moom Cheikh Ibra Samb Naar ñëw naa juróom-ñaari yoon àdduna yoo xam te ne benn bokku ci. Kon day mel ni kii wax mag la moo xamante ni tey daa beesal ab liggéeyam ci maam Cheikh Fall, waaye yàgg naa ñëw di liggéeyal Yàlla tabaaraka wa taala. Kon kooku bu ñëwee topp Cheikh Fall, am na kon lu Cheikh Fall amee loo xamante ni spécial la. Ndax maam Cheikh Fall si Mour Fatma da ko doon bës, mun kaa doom yaa ngi bës yeelu yàgg ñëw jamono, mboolem nit Yàlla ak yonent bi Yàlla mosu yónni rek liggéeyal naa la. Kon Cheikh Fall moo gën a yàgg ñëw jamono ñëpp. Kon mel ni na ñoom ñaar mel na xamante nan bi nga xamante ne nag jébbal na ci moom, mu xam ne kii li muy wër amee na ko, ci la jaayante ak moom. Jaayante ak moom ci diir boo xamante ne maa ngi nee na àgg na ci 15 at yoo xamante ni mi ngi ci roon Cheikh Fall. Nee nañ léeg-léeg Cheikh Fall bërëb bi mu daan nekk daan def ay lawratam, bu musaan di génn moom moo ko daan yeesal. Ànd ak moom àndin boo xamante ni Cheikh Fall dem na ba xam ne kii li mu doon wër ci moom am na ko, ba mujj gi mën ko Cheikh Ibra Samb Naar ndax xam nga ne sama rakk nga, Cheikh Ibra Samb Naar ndax xam nga ne sama bërëb jumtukaay nga, te bërëb jumtukaay borom dafa gëj. Kon day mel ni kii wax am na yëg-yëg ci ki muy waxal, ki muy waxalit am na ak jeex takk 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 ci ki nga xamante ne moom la bëgg ba jeex ba di ko liggéeyal. Kon diggante Cheikh Fall ak Cheikh Ibra Samb Naar, ñoom ñaar ngi seen turi nuroo, noonu la seen mbir nuroo. Ndax taalibe dëgg-dëgg ak sëriñam day mel ni kaas bi ak ndox ak biteel bi, li ci kaas bi yoo dëgg, li ci biteel bi jot a laaj. Cheikh Ibra Samb Naar dafa topp Cheikh Fall toppin goo xamante ni daa dem ba jeex Cheikh Fall takk, ba Cheikh Fall ni ko ndax xam nga ni sama rakk nga, ndax xam nga ni dëgg-dëgg yaay sama bërëbu ci mutukaay. Te wax yi bu mu ci mën a doon, buñ ko càmbaroon ci tasawuf da ngay gis ni dëgg-dëgg nag baynal jalaali wal jamaali, baynal xaati bi wal maxtuub bi, da nga ci gis ni amul benn sirr boo xam te dox na seen diggante, benn la rek. Ndax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dañu huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Maa jiitu, maa nëbbu, maa feeñ, te it maa làqu, waaye nag maay ki nga xamante ni dara ump ma. Yàlla bi nga xamante ni dafa ump, dafa làqu, daa feeñal ab jaam. Jaam boobu di tuddoo Muhammad, Yàlla jox ko léppam ni boo leen ko toppee topp ngeen ma, boo leen ko bëggee bëgg ngeen ma, loolu leen ko defal rek mën ngeen ko defal. Kon day mel ni Yàlla ki mu yebal boo ko laalee Yàlla nga laal, ndax yoon saa sallam taxawaayu suñu borom la am ci kaw suuf. Kon noonee nga xamante ne noonu la yonent bi nekkee face cachée bu suñu borom tabaaraka wa taala, Cheikh Ibra Samb Naar noonu la nekkee face cachée bu maam Cheikh Fall, ndax bëgg na ko àgg ci moom mbëggal goo xamante ni Cheikh Fall daa dem ba da koo ràng ay mbóotam, te loolu feeñ na. Bëri na ay karaama yoo xamante ni Cheikh Ibra Samb Naar daan nañ ko def, ku ko dégg xam ne lii moom cama mënu ko, ndax koo xamante ni lii taalibe gën a soxla ci boromam mooy bu faatoo ñor ñu ramu la. Moom nee na képp koo xamante ni jëbb nga ci man ba ma defal la secret boobee, doo taxaw sa bis penc far, doo bokk ci ëllëg ñi nga xam ne ne laaj, da ngay ñëw rek ñu la dugal. Te yoon saasal ma ko ci xadis, yàgg naa ko leer ci plateau yi. Kon day mel ni kon loola nga xamante ni moo gën a sérieux, ndax beneen karaama bu ñu fa lim rek mel na ni karaama yu nit Yàlla mën nañ koo feeñal, waaye lii mooy li gën a sérieux ci digganteem ak taalibe li nga ko mën a jariñ. Ginnaaw loolu nag yaa ngi may laaj ni ma maam Cheikh Fall ak Cheikh Ibra Samb Naar naka lañ daan taxawee fii gàmm. Gàmm moom ni nga ko taxawoo mooy naka Sëriñ Tuubaa jàngalee rek, mooy kum ci mën a doon ëtt ga nga nekk, jës bu mooy bu muqaddimaat ak miim ya. Maam Cheikh Ibra Samb Naar tarbee na ay taalibeem, ki ma ci mujjee dajeel di Baye Ndioba Gaye, Yàlla seere na ni yàgg na maa toog moom fii ci ëtt bi, ma toog ba si yàgg rek gis ko rango ji tuuru. Man ko Baye Ndioba lu xew? Mi tare baytu jës bii rek. Bi mu noppee man ko xasida yi ngeen jàng noonu dafa mokkal ko, mu ne bi may nekkee daara ji ñun ñii ñëpp sëriñ bi dañoo joxoon ndigal ñu mokkal jës bu mooy bu muqaddimaat miim ya ngir gàmm bu jotee ñoom la moom la ñuy gàmmoo. Nga xam te ne daaw ñu teg benn xasida di ko liir.
Noonu lañ ko daan mokkale ci xëy bu di ko jàng ne nga xam ne noonu ko Cheikh Ibra Sambanaar ak Cheikh Fall bëggee woon. Kon ni daan taxawee gàmmu fii mooy ni nga Cheikh Fall digalee, waaye ni ko Sëriñ Tuubaa digalee. Te xam na ngeen ni Cheikh Fall am na Thiès 15 at yoo xamante ni gàmmoo na ko fi, 14 at yoo xamante ni gàmmoo na ko fii Thiès. Ndigali Sëriñ Tuubaa moo ko fi jëlee ci mu fekk si ko Jurbel. 14 at yooyu yëpp noonu la Cheikh Fall ak Cheikh Ibra Sambanaar daan gàmmoo fii. Am na ci genn gàmm goo xamante ne maa ngi profité dugal benn laaj ci lettre boobu nga xam ne moom la sëñ Modou Sa Seck doon wax. Dañoo gàmm ba noppi, bi nu gàmmoo ba noppi ke suba ga, sëñ Modou Moussa Fall mi nga xamante ne moo doon xalifa Cheikh Fall woo benn bëkk néegam ni ko jox ma sama bataaxal bi nekk sama suufu njaganaay. Bi ko taalibe bi indee, mu woo Cheikh Ibra Sambanaar ni ko bisimilah jàmm, Cheikh Ibra Sambanaar jàngal bataaxal bi ne sama bàyyi ko bindoon, damaa bëgg taalibe yi dégg ko. Cheikh Ibra Sambanaar tàmbali jàng bataaxal bi nga xamante ne moom la Cheikh Fall bindoon baale ko ak sëñ Modou Moussa ngir bu taalibe yi dikkee mu jox leen ko. Mu koy jàng di ko jàng di ko jàng ba àgg ci fi nga xamante ne moom la Cheikh Fall di arto taalibe ki tux ak naan. Cheikh Ibra Sambanaar daa xaacu. Bi mu xaacoo, sëñ Modou Moussa ne ko Cheikh Ibra Sambanaar lu xew, loo tax a xaacu? Mu ko damaa xam ne sa bàyyi baax lu mu wax dëgg la, te nee na kat képp kuy jëfandikoo am ñool wala am tuxu ba faatu ba dee ba faatu te tuuboo ko, doo ma gis, doo gis Sëñ Tuubaa. Kon mbokk taalibe yi nan delluwaat ci bëgg-bëgg Cheikh Fall te xam ne yoon wi du ay caaxaan, yoon wi du càgg ne tërëx tërëx moom la tax am li nga bëgg. Sellal, topp ndigal, bàyyi ay tere mooy tax am liñ bëgg. Cheikh Fall musta ànd ak taalibe buy tux, musta ànd ak taalibe buy naan, musta ànd ak taalibe boo xam te da ngaa salte far. Te lii bataaxal la boo xamante ni Cheikh Fall ci boobu moo ko bind, bàyyi ko ak sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Moustapha Fall jox ko Cheikh Ibra Sambanaar mu jàng ko ci kanam taalibe ñëpp dégg. Te loo xamante ni Cheikh Fall garanti wu ko, Sëñ Tuubaa garanti ko, taalibe bu ci nekk yaa da ngay nax sa bopp. Ndax Sëñ Tuubaa kat nee na Yàlla kat def na ni bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, kon wàccoo na ma ak yéen. Lii nag Cheikh Fall moo ko digal bépp képp koo xamante ne Baye Fall nga. Leneen li ci topp maanaam mooy ñun mbokki Baye Fall yi suñ diggante ak gàmmu. Suñ diggante ak gàmm mooy diggante boo xamante ni diggante Yonent bi alayhi salaam ak Cheikhul Khadim. Wax naa ko sama njaal benn kàddu, Serigne Touba ñun lim ñu indil ci Yonent saasam ci ay xasaayit amul kenn koo xamante ne ci taarix mën nañoo yaxal ni bind nga ñu toll ci li Serigne Touba toon amut. Loolu preuve à l'appui la. Da ngay xool gis làmb daj ubbu say nopp dégg. Cofeelam ci yoon saa salaam àgg na lim taalif ci yoon saa salaam amul ci kenn koo xamante ni àgg nga ci. Te noonee nga xamante ne noonu la ko yaxalee ci ay taalif, noonee la jëlee leeru yoon ci saa salaam dëttam ko ci ay góoram. Loolu defal maam Cheikh Fall, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ maam Cheikh Anta, koo mën a lim ci mag ñi rek. Li Cheikh Mbacke kan wax ni huwal xawsu wal mixyaasu rabba qulubana waa gi saamana fal kulli saamin saafin mo munoy mo nee na Sëñ Tuubaa daa jël leerug Yàlla gi def ko suñuy xol, def ko suñu jëm ba koo gis set na ci biir, set na ci biti. Leerug googee nga xam te ne moom la amee ci yoon saa salaam àggul ci pratique, àggul ci théorie, da koo réaliser ci biir yoonam bi. Kon ñun suñu diggante ak gàmmu diggante la boo xamante ni yonent bi minhu ilaynaa la wa min ilaynaa ilayhi. Kon ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal fi xalifa Cheikh bi Gun Sambanaar bii sëñ Mortala Thioune. Ndax kat moom li nga xamante ni moom la taxawee njaboot taxawaay boo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga ci ronu Cheikh Ibra Gun Sambanaar di déglu ay ndigal, wala sax nga nekk ci ronu Cheikh Ibra Fall nekk ab taalibe, bëgg nga ci ni mu taxawoo Cheikh Ibra Gun Sambanaar, bëgg nga ci nga xamante ni moom la taxawee ci njaboot Cheikh Ibra Sambanaar gi, ci teg leen ci dëgg, ci wan leen dëgg, ci ànd ak ñoom ci dëgg. Te dëgg googu du leen lu may ak taalibe. Ndax sëñ lax day wax ni gaynde bu gisee ay till, till ya doxinu gaynde lay yor, waaye till bu gisee ay gaynde, till ya doxinu gaynde la ñuy yor. Kon nag moom doxin wi mu am mooy baayam la teg bët, gis ni moom mooy sëriñam, mu topp ko ci la mu bëgg, mbooloo mi ñëpp ànd ak moom ca loolee. Tax na tey jii fi mu toll képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Cheikh Ibra Sambanaar, wala ngay xentu Cheikh Ibra Sambanaar, wala sax ngay xentu maam Cheikh Fall Cheikh Ibra Sambanaar, gis nga ni am na taxawaay bu am solo boo xamante ni am na ko ci kanamu taalibe yi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg ci xilaafa gi ba ay na yim am ci liggéeyal Yàlla yonent bi Cheikhul Khadim maam Cheikh Fall ci yoolu Cheikh Ibra Sambanaar bi, suñu borom defal ko lu kawe suñu jot. Di leen sant sëñ Ablaye bu baax a baax, yaag sëñ Babacar Lo mii, taxawaay bi ngeen am ci mbokk taalibe yi taxawaay la boo xamante ni ñun dañ leen ci sant di leen ci gërëm, ndax ñun ñoo ko waroon def. Ndax taarix dafa yittewoo ñoo xamante ne dañuy duppi la nga xamante ne moom la Cheikh Fall nekkoon, la nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa nekkoon, la nga xamante ne moom la yonent bi nekkoon, di ko yaxal ci internet bi ngir génération bii ñëw ci ginnaaw buñ dikkee buñ bëggee xam dara ci Cheikh Ibra Sambanaar wala Sëñ Tuubaa wala Cheikh Fall wala ku mën a doon tàpp ni ah naka Cheikh Ibra Sambanaar nii la meloon Cheikh Fall, kon ñun taalibe bi war nañu góorgóorlu. Ndaka Cheikh Fall kat nii la meloon Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa nii la meloon ci yonent bi. Li ngeen di def métier malaayka la, ndax Yàlla suñu borom tabaaraka taala moom moo nekkoon reporter bi nga xamante ne moo doon reporter yonent saa salaam, di ko jox ay xista yu jiitu woon ci ay yonent, naan ko yonent Yàlla Noox épreuve bii lii la fi defoon, yonent Yàlla Iisaa épreuve bii nii la ko defoon. Loolu lépp ngir bëgg yonent saa salaam mu am feuille de route boo xamante ni boo tegee tànkam du surux.
Kon yéen ni Yàlla doon niitale yoon seen sa alayhi salaam ngir bañ mu teg tànkam fu mu ko ta teg, yéen noonu ngeen di liitalee génération yi ci leen di leen xamal dëgg-dëgg Cheikh Fall, di leen xamee dëgg-dëgg lan mooy am murit, di leen xamal dëgg-dëgg taalibe gi ñuy xent pur et dur lan la ak fan la bawoo. Loolu kon njukkal la boo xamante ni ñun ñu ngi leen ko ci delloo bu baax a baax, di ñaan Yàlla sama borom dëgëral leen, sàmm leen, aar leen ba ngërëmal Cheikh Fall gi ngeen sàkk ci liggéey bi Yàlla defal leen kaw seen jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ni leen ko waxoon woon ci suba rek, fépp foo xamante ni ñi àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp te nekk fii Thiès di mag ñi nga xamante ni àndoon nañu ak Cheikh Ibra si liggéeyam bi, seeni kër dañ fa dem jëlal leen la nga xamante ni mooy seenu màggal wala seenu gàmmu bokk, gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi koy amal muy màggal guddi gan ak yonent bi, gan ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag loolu ñu fas yéene ko lay taaye waxtaane ci mag ñooñu, ku si nekk rek ñu ñëw sa njaboot, ñëw si sëriñ bi mu boole ñoo koo xam moo yor kàddu kër gi, mu leeralal ñu jëmm ji ñu fekk si tey mooy kan, fan la cosaanoo, digganteem ak Cheikh Ibra Fall, waaye digganteem ak pàkk bi nga xamante ni nag fi la àndee woon ak Cheikh Ibra Fall muy Thiès, waaye ak lii nga xamante ni mooy gàmmu. Bi ñëwee nag ñëw nañ ci ki nga xamante ni mooy sëriñ Amdi Lo di xalifa sëñ Mame Mbaye Lo, mu yabal ñu ci sëñ Cheikh Lo, mu tijjil ñu ay kàddu, waaye tamit ñu indi ñu fii nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Guèye ngir mu ñëwoon ñu ci taarix nag kan mooy sëñ Mame Mbaye Lo. Sëñ Ablaye dañuy daal di jox kon sëñ Moustapha mu daal di tijji.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman bi xidamin xadin farat walam yalid wala lahu kufan ahad. Alxaaliqul xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari. Summa salaatu ma salaamin laa yarim ala sixaaki kulli muflihin mulim. Ahmada man bu'isa bil qur'aani wa afhamal kufaara bil burhaani. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare yéen ñi seeru nataal yi nga xam ne ay jéego lañ topp baag si fii di wër penc Cheikh Ibra yi, rawat naa nag Cees gi nga xam ne cosaan la ci Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina, di dëkk boo xam ne sunu boroom a ko tànnal mu yeble fi, toppaat ñam yeble ba agsi fi. Xam naa ne loolu lépp dañ ci dikk. Li ko laytaay itam wala li ko tingoom mooy màggal guddi Yonent bi, muy guddi gu rëy daraja goo xam ne li ci téere yëpp wax rek doy na. Te kooku koo gis mu am baax rek ci moom la jëlee baax, mooy xayru xalqullah sallallahu alayhi wa sallam. Guddi fukki fan ak juróom-ñaari, guddi fukki fan ak ñaar yooyu mu gënee woon àddina, guddi ga ña ko fekke woon di dund xam nañ ni guddi fukki fan ak ñaar yi wuute na guddi àddina. Amul genn guddi goo xam ni mën nañ laa nattalaatal ci xew-xew yoo xam ni xew nga la xew ci guddi gi Yonent sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina. Mboolem ku mu fekkoon Màkka te ngay dund guddi googu mënoo koo nelaw, lu waaye bari bari nelaw. Keroog bi mu waree ñëw àddina, ñëpp a jékki-jékki rek wàcc seen lal yi génn taje ci ëtt bi, kenn ku ne ni sa morom loola daal, mu ne ko man de maa toog toog mënumaa nelaw, xawma daal mel ne ku ni ma xaaral ak gan guy ñëw, yëg ma yëg mbégte sama xol lool, mënumaa nelaw. Kooku ne ah yow la daal mooma dal, ñëpp wax loolu génn ci mbedd mi. Ndeke waa mbedd yi yëpp itam li dal kër yooyu moo leen dal, mooy kenn ku nekk ci ñoom am na lu gawaaj am xelam. Ñu toog guddi googu ñoom ñëpp mënuñoo nelaw, toog guddi gi mënuñoo nelaw, di xaar di xaar. Seetkat yi ni xaar la ñu delluwaat suñuy sijaada, jël suñuy petaaw, xool ba xam luy bëgg a xew lu mu doon. Mbir mu rëy mi àddina bi yëpp yëgandoo te xamuñu lan la. Mboolem ñi nga xam si ñëpp ay empire lañu woon wala ay province, ay royaume yu am doole, ñoom tam buur ba jékki-jékki na yëg ni am na luy bëgg a daaneel nguuram. Ñi ko wër ñëpp itam yëg nañ loolu, ndekete doole kii bëgg a ñëw la. Bi nit ñi toogee nag toog, ñi tëri woon tam daane ah man daal maa ngi dem, waaye lu xew na ngeen ma ko wax. Ban demee itam mun ñoo nelaw, dañoo mujj génnaat ci biti rek, kenn mënta nelaw. Ba fi guddi gi demee bay joxanteeg fajar gi loxob tàggoo, xeeru xalxullaahi doog a dikk ci àddina. Ba mu ñëwee nag ñëpp a gisoondoo xool wet ga mu gane àdduna, ndax leer gu màgg moo bàyyi ko néegi Aminatu bintu Wahbin, yéeg ba ci kaw asamaan, écrasé toj, sànni ay ceeñeeram. Ceeñeer yi nee nañ dal na fu ne, mboolem fu penc lislaam nekk rek ceeñeer yooyu daloon na fa, mooy amaakinul ard, mu def ko ak leer. Loolu Sëñ Tuubaa di junj ni sataa ayna wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man ada fa alu bil xikami nuurun azimun xad yara bii xusuura xaysara man kaana fi ummi xuraa makkata xayru xurumi.
Nee nañu Rome pale ba keroog ku nekk Màkka di nga mën a gis, di nga ko mën a gis, te loolu ay kilomètres yu bari la woon. Kon loola mooy saaxir si nit ñi teg seen bët. Ceeñeer yooyu itam moo daan moo wadd ci suuf fàqat mboolem xërëm boo xam si fekkoon na ko fi, mboolem fu xërëm taxawoon te nit ñi di ko jaamu, yonent bi gane àdduna xërëm yooyu daanu na. Mboolem lu ñu fi daan jàppee yàlla di ko jaamu, muy sawara woo fursu taaloon ak ndox ma mu saawata wa ayna saawata lati xad azumat wa jalati lil fursi xablal milati wa suirat kal adami, yooyu yëpp dañoo dem fekk ndox ma ngiis. Te ndox mi li tax ñu jàppee woon ko yàlla ba ko daa jaamu mooy ay junni junni at yoo xam ne nit ñi dañuy root te du jeex. Sawara wa itam sawara jafe woon na ci àdduna bi, waaye foofu la sawara daawul fay ay junni at yu koy xàmb. Ak palab Kisra bi nga xam si mi dafa waxoon ni ndax wax samaal mu karami kawe woon na kawe goo xam ne dafa mel ne ci kaw asamaan la nekk, booy xool nii da ngay gis ni dugg na ci biir niir yi. Waaye loolu lépp nag ci guddi googu la yooyu yëpp daanu ngir kattanu xayru xalqullaahi. Guddi googu nag la ca yàlla defoon ci barke rocciwaatu ko, da koo yokk. Ndax yonent bi nam ko doon màggalale boppam mooy woor la manoon, woor la ko daan def, àddina dox di dox, waaye tayam ju nekk moom day gàcceel démbam. Tax na tey ji nag paaka di jaar ci baatu bàyyi ma yu bari ñu koy rendi ngir di ko sant suñu borom ci xéewal gi ñu defal. Ndax ab jullit mënta yëkkati loxoom teg ko ci xéewal gu ëpp yonent bi, ndax leneen lu mu yaakaar ni loolaay xéewal gi ëpp ci yonent bi, lu mu mën di doon yonent bee tax mu jot ci. Moo tax ñu jot ci alxuraan, moo tax ñu jot ci ak jub, moo tax ñu jot ci ak baax, moo tax lépp. Kon xéewal gi gën a rëy moom la. Loolu nag la ñuy sant yàlla. Sëñ Tuubaa nag wax ni màggal gi moom dina war ci mboolem ku jiite, taazimuhu yanxatimu ala sawi taqadumi. Joxoñub Sëñ Tuubaa boobu itam tax na gàmmu foo ko fekk rek day mel ne pencum lislaam lañ koy defee, goo xam si kilifaa ko jiite, wala muy mbooloo moo xam si itam nosoo nañ, waaye mbooloo moom boo leen seetloo itam ñu ngi ci waat ci ginnaaw kilifa goo xam si moo leen cey jox ndigal. Kon taazimuhu yanxatimu ala sawi taqadumi. Kon nag sëñ baa ngi ci nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jokk ci ñoom mbokkuk islaam gi. Islaam sunu borom bëggul ñu séddoo ko, waaye daa bëgg ñu bokk ko. Te moom sunu borom yaatoo na noo xam ni yoon yi jëm si ci moom nee nañ moo ëpp nooyi mbindeef yi. Kon nag ñun julli ñëpp fu ci waaye jaar itam na ko rafetal, te la nga xam si mooy xaayida bi nu tënk ñun ñëpp mooy fonk sa mbokkum jullit, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngale, ñun ñëpp ñu xamee ko noonu rek.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon ci suba ak léegi rek, ñoo ngi ci gàmmu gi ba léegi fii ci Thiès. Ñu ñëw kër Serigne Mbaye Lo, Serigne Ababacar Lo, fekk fi njaboot gi, di ñaanal baax ki nga xam ne moo fi toog jotaayub Serigne Ababacar Lo di Serigne Amdi Moustapha Lo, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Ñu toog ak Serigne Cheikh Lo moom Serigne Makhtar Lo moom Serigne Mame Mbaye Lo. Xàmmee ngeen ko bu baax ci waxtaan yu am solo yoo xam ne mi ngi koy def ci yoon wi, rawatina yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall wi, ci ay leeral yoo xam ne ay xamale yoo xam ne des na ci joggi ba mën a xam ni ngay dundee yoon wi. Tey jii nag ñu ñëw fi ngir ci bisu gàmmu gi di ko ziar nag bu baax, di ko laaj rek tuuti ci ak Baye Fall, na lan mooy ak Baye Fall, ndax mel na ne ak Baye Fall jot na sëkk fi ne ngir nit ñi xam lan mooy ak Baye Fall, donte ne xam ko sax yombul, waaye luñ ci mën a barkeeloo rek ci xam ko.
Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikh Ababacar Lo, ci keppaaru sëñ Maxtaar Lo, nu nekkal ko fi ay jëwrinam. Noo ngi nuyu bokki taalibe yëpp, Di rafetlu jotaay bi, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, doole maam Cheikh Fall Babil Mouridine, barkeb Cheikh Babacar Lo, sunu borom defal nu tawféex ba lii nu ñuy laaj ñuy wax ci sunu kem kattan, ndax xam naa dana jafe sax ci xam lan mooy Baye Fall, waaye ñu wax ci rek fii sunu dégg toll. Noo ngi sant Yàlla baax subhaanahu wa taala, di julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasul, di gërëm maam Cheikh Fall Babil Mouridine, di wax jërëjëfati Cheikh Ababacar Lo, ndax lii lépp nag mooma. Di ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool lool lool, moo njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Noonu lañ koy ñaanale Sëñ Amdi Fall Modou Mbend, xalifa maam Cheikh Fall Babil Mouridine, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Di ko ñaanal Sëñ Amdi Moussa Lo, xalifa Cheikh Ababacar Lo, Yàlla bàyyi ko fi yàggal ko fi, nu yàgg ci ginnaawam ba yéene yim am ci liggéeyal maamam nu ànd ko lu yàgg lool. Bi àqi laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Xam naa laaj nga ma lu jara laaj ak lu jafee waxtaane, muy lan mooy ak Baye Fall. Ak Baye Fall moom lu mat a leeral, lu mat a xam la, ndax Baye Fall moom buñ nee mooy koo xamee ni du julli du woor, dañ koy bëgg a dëkkal foo xamee ni sax dëkku fa. Te Baye Fall ba ñu la julli ba ñu la woor, waaye dafa gis lu ko dàqal julli dàqal ko woor. Te loola bu ñu demee ci téere bu tedd bii di Alxuraan dañ ko fay fekk, ndax boo demee ca biir Alxuraan day wax ni fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, na ngeen laaj way xam yi ndéem xamu leen. Sëñ Tuubaa nag bañ ko laajee lan mooy sa mbir, dañu fa kullu man sa'alani falil jawaab xabla wala tujadilu ahlal kitaab. Nee na lii sama mbir daal ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg mooy li jëkk wala tujadilu ahlal kitaab. Loolu nag mooy wala sikuraay akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun. Waaw, baat boobu nga xamee ni moo ëpp doole lépp, moom la maam Cheikh Fall jël def ko nag muy ak jaamu yàllaam, def ko it muy ab liggéeyam, muy inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala sikrullaahi akbaru. Yàlla moo wax ne julli kat baax na lool, day far ay ñaawteef ak yu ñu sib, waaye wala sikrullaahi laam goo xasam la, daa wax ne giñ naa ni tudd sama tur yi wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah moo gën a màgg lépp lu ñu may jaamoo rek, wax baat boobu moo ci gënal. Fi mu toll boo jëloon àdduna ak li ci biiram lépp, jël suuf si ak asamaan si ak li ci diggante rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma lépp, boo jëloon lépp teg ko ci balance, baatu laa ilaaha illallaah moo koy wat. Baat boobu nag Yàlla da ko farale. Moo tax ba ak Baay Faal dëgg-dëgg daal danaa faral di wax ci samay wax ni juróomi ponk la islaam. Xawaay islaam juróom la, mooy gëm Yàlla, gëm dogalam yi, gëm téeram yi, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm malaayka yi, gëm ëllëg, gëm tey, gëm ëllëg. Loolu mooy imaan. Waaye islaam nag, liimaan, lislaam, lixsaan. Islaam nag mooy joxe sa bopp, jébbalu. Jébbalu nag deful lu Yàlla diglewul. Ah kay, balaa man aslama wajhahu lillaahi wa huwa muhsin fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxsunun. Yàlla moo wax ni danaa wuyu balaa man aslama wajhahu, képp koo xam ne daa joxe boppam lillaahi. Kii joxe boppam joxewu ko ngir neen dee, da koy joxe li waj illaahi, day fekk ku àgg ci Yàlla di àggale ci Yàlla mu jox boppam lillaahi. Mu ni kon danaa wuyu képp ku joxe boppam lillaahi. Loolu nag woowu muhsinun lu rafet la. Fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ña def loola joxe seen bopp muy aslim, muy islam, ndax baatu islam ma ngi génn ci aslim taslim, maam jébu leen mucc. Ku joxe sa bopp nag, Yàlla nee na ñoo ñoon laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, du ñu am lu ñuy tiit tey ak ëllëg, du ñu am lu ñuy ragal. Kon ak Baay Faal xawaay islam juróom la: gëm Yàlla, gëm dogal yi, gëm téere yi, gëm malaayka yi, gëm bis penc ba. Waaye boo gëmee ba noppi nag, wa yuqimuna salaata wa yutu sakata wa sawmu ramadana wa ajal bayt liman istataa, ngay julli waxtu juróom yi, woor weeru koor, dem Makka boo ko mënee, di génne asaka bu ko sa alal matee. Loolu mooy xawaay islam juróom yooyu. Baay Faal xam nañ ko de.
Waaye nag yooyu it li muy rëy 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 rëy, Yàlla daa waxaat ci sóoru safi ma dan yetan. Sóoru safi wàccul Makka, Madinatu Munawwara la wàcc. Boo demee si sóoru safi ma dan yetan nga ciy fekk, du Makka yetan. Yàlla wax ni yaa ayyuhal lazina amanu ala hadullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Loola saaba yi ñi ngi doon julli di woor, waaye Yàlla daa ñu waxaat ak ñoom ni leen ñëw leen ma wan leen lu gën a gaaw, commerce boo xamee moo gën a gaaw ci yéen, moo leen di musal ci mbugalum Yàlla mu métti mi. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne tu'minuuna billaahi, da ngeen may gëm, wa rasuulihi, te gëm yonent bi, wa tujaahiduuna fi sabilillahi, ngeen di jihaad ci yoon Yàlla, bi amwaalikum wa anfusikum, ci joxe seen alal ak seen bakkan. Saalikum xayrun lakum, loolu gën ci yéen kër, in kuntum ta'lamuun, ndem xam ngeen ko. Lam fa fekk lépp da ko gën. Kon Baay Faal dëgg dëgg juróom yi ma ni moom la, mooy da ngay gëm Yàlla bu wér ak yonent bi, bëgg Yàlla bu wér ak yonent bi, di maanaam wóolu Yàlla bu wér ak yonent bi, di tudd Yàlla bu wér ak yonent bi, di liggéeyal Yàlla bu wér ak yonent bi. Juróom yi mooy ak lislaam, mooy ak Baay Faal. Juróom yooyu mooy ak Baay Faal. Da ngay gëm Yàlla bu wér ak yonent bi, bëgg Yàlla bu wér ak yonent bi, wóolu Yàlla bu wér ak yonent bi, di tudd Yàlla bu wér ak yonent bi, di liggéeyal Yàlla bu wér ak yonent bi. Juróom yi mooy ak Baay Faal. Li Baay Faal ci lii rek lañ tënku. Bëgg Yàlla nag, sëñ Bla danoo jàngaloon wax ni lépp looy bëgg su yàggee loolaa lay moom. Kon na ngeen bëgg Yàlla. Looy bëgg rek bu yàggee loola moom la. Kon na ngeen bëgg Yàlla ndax Yàlla moom leen. Baay Faal mooy ki nga xam ne daa bëgg Yàlla, Yàllaa ko gënal léppam. Ala moo wax ni su ngeen bëggee ma sopp leen, da ngeen topp yonent bi. Man yuti rasula faqad ata Allah. Ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Kon ku bëgg Yàlla da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo toppee Yàlla ak yonent bi ba noppi nag nga gëm Yàlla nag. Gëm nag mooy jiitu. Gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yàlla nag mooy yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla nee na yéen ñi ma gëm da ngeen may ragal dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ñu ne ko mooy ran? Mu ni doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Baay Faal du tooñ boromam, du tooñ moromam. Maam Baay Faal bañ ko laaj sëñ Modou Fall lan mooy ak Baay Faal, mooy ki nga xamee ni day def ndigal te bàyyi ay tere. Li Yàlla digle lépp mënu koo jëf, ndax li Yàlla digle lépp Yàlla say la wu diis woo xamee ni ñi ko attan bariwul. Waaye nag soo mën na yenu say wi, fa taqolaa mastatahtum, nga yenu ci nag ci say nga rocceeg mat di lang-langeeg moom. Baay Faal nag say yan yeddu yem ci rocci, matt gëm ci rocci moo gën a diis ci matt yi, gën ci rëy. Mooy bëgg Yàlla bu wér, gëm Yàlla bu wér, wóolu Yàlla bu wér, di tudd Yàlla bu wér ak yonent bi, di liggéeyal Yàlla bu wér. Kon bu gëm Yàlla amee, yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Te doo bu leen fàttu mukk te jébbalu leen, doon leen ay jullit. Joxe bu leen fàttu, joxewu leen seen bopp lillaahi. Kon loolu mooy gëm Yàlla. Wóolu Yàlla nag mooy li nga yor lépp Yàlla dana jaral nga joxe ko, attan koo joxe ngir Yàlla. Maam lamb damay wax ni Baye Fall boo koy natt ci nit ki ak Baye Fallam, ku la gën a gëm ëllëg rek moo la gën di Baye Fall. Baye Fall mooy ki nga xam ne soxlawul ba muy jaayanteeg moom maam Cheikh, ba muy jaayante Sëñ Tuubaa, da ko wax ne ko wërloo maa yow fii ci àdduna mbaar, mu ne ko soxlawuma ko fi. Lu toll li dee ci we soxlawuma ko fii ci àdduna ngir gëm ëllëgam. Baye Fall mooy ki nga xam ne li mu am lépp attan na koo ñàkk tey jii ngir Yàlla. Loola di Baye Fall. Sëñ Modou Aminta Fall di radiyallahu anhu, Yàlla Yàlla yokk leeram. Bi mu fi nekkee gis nañ ni chaque année 200 millions lay takk di ko joxe addiya, te bu ko sëñ bi liggéey la mu dem liggéeyi. Daawul dajale àdduna, lu mu mës a am rek Yàlla la ko jox. 200 millions la daa jox par année. Bi muy dem 178 millions la fi bàyyi, ay doomam takk ko teg ko ci loxoy sëñ Cheikh Fall jëm mu jébbal ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou danaa wax salaaw moos de mboolem ñi sëñ Tuubaa defar seen maam yéen rek fi indi addiya, ndax addiya ak siyaar daa bokkul. Addiya fa muy bàyyi ko dafay wàññi dara, fa muy jëm mu doon faa jariñ dara. Siyaar nag mën nga am 10 million ak jël 1 million ba siyaar rek sub sëriñ, loola ab siyaar la, ndax la lam fa bàyyi daa ëpp fuuf la nga yóbbu. Sëñ Modou nag daa sëñ Modou Aminta loolu la ñu jàngal, miraas sa bopp, li nga am lépp nga jox ko ngir Yàlla. Kooku nag mooy ki yóoru Yàlla, kooku nag mooy ki wóolu Yàlla, kooku di Baay Faal. Te it Alxuraan moo na ko jàngal kat, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Du ngeen am mukk li ngeen gën a bëgg te ñàkku leen li ngeen gën a bëgg. Nit ki lim gën a bëgg, lim gën a bëgg koy may. Nit nag lim gën a bëgg ci boppam mooy alalam ak bakkanam ak njabootam.
Maam Cheikh Ibra nag foofu la féete woon sëñ Touba, maam tàggat ci ak njaboot tamit, lu ñu am jox sëñ Touba, lu ñu jur jox sëñ Touba, lu ñu mën liggéeyal ko sëñ Touba. Loolu mooy wóolu yàlla. Baykat bi kat su bàq bi tooyee, buy dem ci àll ba di faraasu, wóolu yàlla tax ma koy def. Wala muy fab kembam di ko ji ci bàq bi, fab lu ma nangam yu bëri koy kemb sool ko ci suuf, wóolu gum wóolu ni yàlla dana ko saxal moo tax mu di ko def. Te yàlla moo wax ni masal lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali abbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un aliimun. Ñi ñàkk seen alal ci yoonu yàlla, mu loolu di Baay Faal. Baay Faal yi joxu ñu yéefar yi de, ñi fi gën a nekkal yàlla la ñuy jox muy wàkk Sëñ Tuubaa. Ñi ñàkk seen alal ci yoonu yàlla kamasali abbatin, nee na day mel ne benn pepp anbatat boo xam ne dañu ko def ci bàq, sab'a sanabil mu juróom-ñaari gub, fi kulli sunbulatin gubu ca nekk mi'atu habbatin, 100 pepp nekk ci. Yàlla nee noonu laa koy fayee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliimun. Te man yàlla may fulandil nu ma neex, te maa daj fépp, xam lépp ni fépp. Baay Faal yi lépp lu ñuy def ci yàlla lañ ko teg, lu ñuy joxee yàlla tax ñu koy def, bu ñuy liggéey it yàlla tax ñuy liggéey. Kon loolu mooy wóolu yàlla. Waaw, liggéeyal yàlla nag weesul mooy allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu daraja indallah wa ulaika humul faizun. Ci soor Tawba. Lazina amanu, bu ñu ne laaj lan mooy Baay Faal, demal ci soor Tawba, jëlal aaya boobu neen lii moo di Baay Faal. Lazina amanu, gaa yi gëm yàlla, wa haajaru te gàddaay bàyyi lu bon, wa jaahadu fi sabilillahi ñu jihaad ci yoonu yàlla, bi amwalihim wa anfusihim, ci joxe seen alal ak seen doole. Bu ñu laajee addiyee ñoo ci man, bu sëñ bi bale Tuubaa yi noo koy bale, suñuy buddi ëkk yi xel koom noo koy buddi, li gën a métti ci yoon yi Baay Faal yee koy def. Loolu mooy bi amwaalihim wa anfusihim, joxe sa alal ak sa bakkan. Yàlla nee na nag ahsanu daraja indallah, ñooñu ñoo gën a rëy daraja ci yàlla. Te wa ulaa'ika humul faa'izuuna, ñooy way texe yi, balaa kenn tab àjjana ñooñu dugg ba noppi. Kon loolu mooy liggéeyal yàlla. Tudd yàlla nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Baat boobu yàlla ñëpp la ko warlul, muy farata ci bépp jullit. Loo ko gën a wax di gën a jege sa borom, di gën a sori sawara, di gën a baax, ndax moo tax ñu tudd ko kalimatu taqwa. Loo ko gën a wax rek di gën a ragal yàlla. Moom baat bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Cheikh maam Cheikh nag moom la def muy alalam, ba bàyyi baat bi sax fu ñu ko mën a yëkkatee su dëggoo ñu ne xanaa loolu Baay Faal yee. Fa ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksir. Sëñ Tuubaa nee na fa ama dawaamu sikru, ndax saal baatu laa ilaaha illallaah fa huwa akbaru moo gën a màgg lépp, min kulli ma kaana murid yuksir, ci lépp lu murid bi bari. Murid mooy kenn ma dem ci borom, ki bëgg a dem ci yàlla war a waay wu mu jël wudul wax laa ilaaha illallaah, wax laa ilaaha illallaah gën a gaaw. Sëñ Modou Mindi Fall mu baax ma radiyallaahu anhu daa wax ni baat bi de barmool la bu ñu tàggat ba mu min benn barab, benn gétt, ñu bàyyi ko mu wudd, mu wët dem ci àll ba. Barmool mooy naaru góor wu ndaw. Nee na moo dajee moom ci manding nag te war ko, te man boo mënee gawar mu yóbbu ci yàlla, soo mënul gawar mu bàyyi la fi te di la war ci yàlla, ndax moom ci yàlla lay xëyee, ci lay dellu. Moom baat laa ilaaha illallaah. Daal di ku la bëgg a yóbbu ci yàlla te du la wax, te du la wax loo baat bi, soo ko ñemee ne ko danga may nax. Moom baat laa ilaaha illallaah. Li annahu bidaayatul wilaaya wa tarkuhu nihaayatul xawaaya. Baat bi soo ko tàmbalee wax rek bokk ci góor yàlla yi. Li annahu bidaayatul wilaaya mooy tàmbali wilaaya, wa tarkuhu bañ koo wax it nihaayatul xawaaya mooy li gën a rëy ci bew. Wa man adama sikru mustahdira farabihun wala yu laaxi kalara. Baat boobu nee nag wa man adama sikru ku xasaal mustahdira te teewlu ko farabihun, da ngay tonawo, da ngay bénéfice, wala yu laaxi kalara te doo ci benn ngaañ. Loolu nag moom la Baay Faal jël mooy seen arme. Bu ñu tëddee, allazina yaskuruna laa xiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim wa yatafakkaruna. Bu ñu tëddee moom la ñuy wax, bu ñu yeewoo moom la ñuy wax, bu ñuy dox moom la ñuy wax, bu ñu waxul dara sax seen xol yàlla lay tudd. Ndax allazina yaskuruna laa xiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim wa yatafakkaruna mooy ñi nga xam ne dañuy xam seen borom. Loolu ko moo rek Baay Faal ci lii la ne. Nun nag ay doomi soxna lañu doonoon ko it ci bi sëñ bi wooteegul. Sunu maam sëñ Bayloo bi muy topp Cheikh Ibra xaafisul Qur'aan la, tafsir la, mu xaddam la, di waliyu, du ñu ay jaayil de. Waaye bi ñu gisee Cheikh Ibra Fall dañoo gis lu dàq lépp lu yoroon mu ngoy ci Cheikh Ibra Fall te ciw ko. Keroog ba mu gisee ak moom da ko wax ni ko sëñ Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko sa njébal ko loo ci làq, mu ne ko wilaayatul yeddoom, mu ne ko defal naa la ko. Wilaayatul yeddoom nag mooy lii ngeen fi gis. Sëñ Mbay loo kat ba mu demee ak léegi 100 at la ak 4 at, ndax 1919 la fatu. Waaye tey jii la mbiram gën a yaatu Tey la barke mu gën a yokku. Ñun ñii am, ñoom ñii am na ci ñoo xam ne xamuñu suñuy baay, waxuma suñu maam, suñu taalibe bi am na ci ñoo xam ne xamuñu moom mii de may sëriñ, waaye xamul kuy sama baay, xamul kuy sama maam ak ñu demee na moom. Kon loola mooy wilaayatu ya doom, mooy néewu ko danaa la ko defal, dana ko defal naa la ko. Ba mu demee mag ñi dañ ko wax ni ko bi ngay wax ne sëriñ bi ba wax ji bari dalaa wax ne loo laxa ci njébbal gi loo ko tontu. Ma ne ko dama ne ko wilaayatu ya doom, mun lu ma wax, mu ni dama, mu ni ma dani ma defal naa la ko. Ma ne kon abbiwu ko lu mu man la, ndax moom sëñ Tuubaa la jëmoon. Ba mu gisee leeru sëñ Tuubaa gi, sëñ Tuubaa la doon seeti, waaye bi mu gisee Cheikh Ibra la xam ne sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra dañu ñaar. Loolu le àdduna nga koy door a xam, waaye boo ko sëñ Mbay di xam du tey. Ba mu xamee ne sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra dañu ñaar du tey, ndax sëñ Tuubaa la doon wuti, waaye bi mu gisee Cheikh Ibra rek la nañ katiiw xam ni Cheikh Ibra mooy sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Kon xam naa waxtaan bi bu ñu ko toppee day saaral rek, waaye ñun daal ay Baay Faal la ñuy doon, te duñ doon lu ay Baay Faal. Waaw, julli baax na lool. Maam Cheikh daa waxoon ne ah doom julli baax na lool, waaye yër sa bàmmeel la. Nee na yër sa bàmmeel nag wut loo ci dafa gën a wóor. Boo defee takbiirul ihraam ne allahu akbar, tari faatiha rukkoo, tari faatiha teg ci saar rukkoo, nee na yër sa bàmmeel la. Yër sa bàmmeel nag wut loo ci dafa gën a wóor. Daa ne ko ah doom kuy julli fooy jublu, ñu ne ko penku. Mu ne boo ko mooyee nag, mu ne ko ñu ne ko du baax defal. Mu ne ah julli gën a jafe. Waaw, julli gën a jafe, kuy jox kuy liggéey yàlla nag fooy jublu, ñu ne ko foo jublu baax na. Mu ne ah kon jox yàlla gën a wóor. Walillaahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaaha waasi'un aliimun. Yàlla moom boo koy jox wet goo tànnal ñu nangu. Kon si yàlla moom ba mu bàyyee julli daa féetewoo jox yàlla. Yàlla nangul.
Moo bàyyi ko ci sëriñ bi, jaar ci jëwriñam yi toog, jëm ci mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak ñi ñuy teewlu. Sëriñ baa ngi jottali kàddu nuyoo jëmale ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Waaye ci njalbeen gi rek sëriñ bi di jotal ab siyaar bu sell mu jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal dundam gi lool te wéral ko ba naal yi mu am ci toolub sëñ Bamba mu matal lépp te ànd koog nun taalibe yi. Sëriñ bi di jottali ab siyaar mu jëm ci mboolem njabootug sëñ Touba gi, mooy buntu kër yépp ak nu nu bokkee sëriñ Touba rek. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen jottali ab siyaar te di leen ñaanal lii seenu bëgg suñu borom def ko. Waaye sëriñ bi di jottali nag nuyoo bu sell ak mu jëm ci njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Njabootug maam Cheikh Fall nag yépp yi nga xam ne ñi ngi bokk ci aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kër maam Saliou Fall taxul nuy wax, ndax du yàlla génn rek la. Dale ci kër maam Saliou Fall, jaar ci kër Cheikh Modou Moussa Fall, ba egsi ci kër Serigne Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci seenu njaboot teew ci jataay bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ab nuyoo, mi ngi leen di jottali ay cant, mi ngi leen di jottali ay ngërëm yoo xam ne fu mu tàmbalee mu fu mu yem. Li ko waral nag nee na yomb na lool, kenn ku ne boo xoolee rek mën koo gis boo lam rek, ndax moom de li nga xam ne mat na ci seere dëgg mooy bi mu toogee jotaay Cheikh Fall ak léegi wax ni yan bi da ko rek, ndax yan bi li muy niru diis bootug Cheikh Fall ba yëgu ci dara. Bépp ndigal boo xam ne bàyyikoo na wàcc kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko yaatalee ci njaboot gi, taxawu nañ ko ci anam yoo xam ne anam jéggi na dayoo, mooy faw xana ànd seeg sëkk, ànd seeg dogu bu mat sëkk, ànd seeg yitte ju mat sëkk. Loola di feeñal cofeel gu nu am ci moom ak yaa ak bëgg gu nu am ci jëmmam ji. Cant gi mu leen di sant yéen ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, wax ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mooy ñi nga xam ne ay rakki boppam lañ te defuñu ko rakk, ab sëriñ lañ ko danoo jaayanteeg moom, ak ñi nga xam ne ay doomi boppam lañ te defuñu ko bàyyi, ak ñi nga xam ne ñëpp danoo aju ci moom te kenn ku ne di ko xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu baatam jibee balaa wàcc rek ñu defe ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Sëriñ nee na mi ngi leen di sant ci li weesu, di sant ci lii nu toll, Di am yaakaar dëgër si li nu dëgg. Waaye muy wax ne ñun moom liggéeyal Cheikh moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi, ndax loolu rek la ñu jaayanteeg moom. Mooy benn baat dong ñu tënk, muy baatum ndigal. Baat boobu ñun ñëpp fu nu nekk moo nu fa bàyyi. Baat boobu rek la ñuy teewlu waxtu egsee ñu def sunu yitte jëpp ci ndigal sëriñ bi bëggee. Bu jógee ci Cheikh Sëriñ Touba egsi fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na waa kër njabootu Cheikh Fall gépp àndandoo nañ defe ko noo xam sëriñ bi xamal na ko ne ko nam ko bëgge woon amee na ko nu rawe noonee. Muy ndigal yi fi jaar yépp rek dale sa bisu sikkurulaay ba fii nu toll, ndax lépp lu nu jëf Sëriñ Touba rek lañ ko jëfal, rek la ñuy déglu. Wax na ko te xam na te gis na ni ñëpp a ngi maase ànd ak moom si pas-pas boobu yi. Feeñal nag Cheikh Ibrahima Fall li mu dañ ne tey ju ne day gàcceel démb, tey Cheikh Rafal ju ne day gàcceel démbam. Bis bu nu àgg rek feeñal liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall, di wane ne Cheikh Rafal mooy lépp lu fi nekk rek mooma. Kon nag loola ñoom ñi ko yanu, ñi ñu àndal, sëriñ bi nee na mi ngi def ab soññee ñu gën a jaaju bu baax a baax, xam ne ndigal loolu moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Lu gën see góorgóorlu, fonk ndigal li waxtu warotee ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi si soññee bu baax, ñu gën see góorgóorlu, gën a soññ njaboot gi, gën a soññ taalibe yi, ndax nun ak taalibe rek la nu am. Waxtu nu ko sàgganee rek lépp rëcc ñu. La nee na ko fii mukk ñu di ko gis wala ñu di ko séen. Sëriñ bi nee na njaboot gi nga xam ne ñoo aju si kër Cheikh Ibrahima Fall mi ngi def ab soññee si ñoom, ndax ndigal yi ñu weesu yépp rafet na, waaye ñi ngi dëgmal lu gën a rëy loolu, ndax loolu moom moo nu fi bàyyi. Waxtu wu ndigal rotee rek leneen ndigal daal di taxaw. Ndigal yi ñi ngi fi tegaloo bari lool. Sëriñ bi wax ne mi ngi def ab soññee si mboolem kër yi, ñu góorgóorlu si addiye yi. Addiye yi nga xam ne lépp lu taxaw si yoon wi, addiye yi dong nga ko taxaw ci carrière ba wala lu ko jiitu ba fii nu toll taxaw, addiye murid yi, ñaq murid yi rek ko taxaw. Xamante ne si luy bàyyi ko si moom la jëm si mbooloo mi, yaa dafa gën a feddaliku, dafa gën a dëgër. Cheikh Modou Mountakha wax mu di ko feeñal, xam ne yaakaaram dem am la sëñ Touba Cheikh Rafal, yaakaar ju ko dëgër mi ngi si digganteem ak njaboot. Kon ndigal yi fi baa ngi soñ wax ne ñun ñëpp nañ jaajuwaat. Nee na jëwriñ na nga soñ nga ci sa kanam, na nga leen soññ bu baax, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax incha allahu suñu bàyyikoo ci bis bii sëriñ baa ngi bëgg jëwriñam ji sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng dana ko jox ndigal loolu borom di Cheikh Modou Mountakha. Yeneen ñi ñëpp nag leneen nee na loolee du yàq dara sa liggéey boobee, daañu loola jëf bi bëggee te du yàq dara. Mbooloo mi mat na lépp te attan nañ lépp te mën nañu ko, ndax sëriñ bi du digle mukk loo xam ne mënta nekk. Lépp lu sëriñ bi digle rek lu mën a nekk la. Kon nag sëriñ baa ngi bëgg njaboot gi nañu jaajuwaat, defoon nañ defaat, ñi defagut nañ def. Képp ku nu soññeegut woon xamal ne am nga ab soññee mu jóge si jëw ñi maam Cheikh Ibra Fall jëm si yow. Mooy nanu soññ taalibe yi, nu góorgóorluwaat si ndigal yi, góorgóorluwaat si addiya yi, ba lii sëriñ bi bëgg am yaakaar Cheikh Ibra Fall amee ko noonee. Loolu mooy nga xam ne la sëriñ bi doon jottali. Mi ngi koy sant njaboot gi féete fii si Thiès, Ngunda mii toog nga xam ne moo womat loola lépp, nu waajal bis bii ba mu mel nii mu mel. Waaye cant googee wax nañ ñu ngi siy jiital képp koo xam ne jàpp nga si liggéey bii muy liggéey Cheikh Ibra Fall bi ba mu mel nii, ndax xam nañ ni gàmmug Thiès kenn ku ne xam na ni cosaan la. Bu nu tuddee gàmmu Baay Fall yépp jubal Thiès. Kon nag li fi nekk, ñi nga xam ne ñoo fi ne di ko taxaw, sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel mbooloo mépp ne sant na leen, gërëm na leen, li mu yaakaaroon si ñoom ñëpp gis na ko. Di sant alali Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne ñoo tabax barab bii mu toog, muy sëriñ Omar Seck ak ñi mu àndal si kanamu sëriñ Cheikh Ngounda Fall ak si ndigalam, ñu taxaw liggéey bii defal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na moom it mi ngi jottali ak cant mu jëm si ñoom. Di sant autorités yi fi ñëw yépp nag, li dale si ministre yi fi ñëw ak autorité locale yi fi ñëw, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di jottali ak cant aku ngërëm. Ñëw nañ wane ni ànd nañu ak sëriñ bi bis bi, te sëriñ bi loola gis na ko bu baax te neex na ko.
Mi ngi santit mboolem force de l'ordre yi, rawatina police. Commissaire bi nekk fii si commissariat bu Madina Fall ñëw na fii fi moom, ànd ak mboolem ñi nga xam ne ay élément am lañ, ñi ngi nii taxaw. Bu ñu xoolee rek seen leen démb ba tey wala bëkk démb ba tey ñi ngi si kër gi ak li ko wër, ànd akub yar ak teggin akub dal, di teete mbooloo mi, di leen sécuriser. Sëriñ bi nee na yëg na ko, mi ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye loolu lépp nag day tàbb si sant gi mu sant taalibe yi nga xam ne lépp lu am si yoon wi rek ñoo ko waral, ñoo ko am. Nga xam ne seen yaakaar, seen yëngatu ak seenu dal lépp mi ngi aju si maam Cheikh Ibra Fall. Amuñu gën bëgg lu dul bu sëriñ bi wootee ñu wuy si, booleeg la ñu am lépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy tuddee taalibe yi murid yi, nga xam ne lépp lu taxaw si yoon yéen a ko taxawal, sëñ baa ngi leen di ñaanal kattan akuk wér ak xéewal yu ne gàññi, ba ndigal lu sëriñ bi joxe nu mu ko bëggee ngeen defe ko, mane ko noona te defe ko noona. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa lu si des si nun la dese, waaye sëriñ bi moom kàddu yi mat na sëkk. Di ñaan yàlla na nu teewaat fii nag ni déwén, ànd fekk fi sëriñ bii, nun ñëpp nu ñëw fekk ko fi. Yàlla na ko suñu borom def na ko ñëpp ñaan. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.